Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Bismillah, auzu billahi, inna waliyallah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey dañoo fas yéene jàngale ak indi leen njëriñ loo xamante ni moom la ñëpp di laaj, muy luy dindi cat. Luy dindi cat gum fekk ci yow, aar la ba du dara dara itam. Ndax doomu aadama bi mi ngi feebar, dem ci hôpital bu nekk wala dem fu nekk, du xam feebar bi lan moo ko dal. Te bët rekk bu aay wala làmmiñ moo ko dal, wala nit ki yaramam di diis, wala nit ki muy commerce gisu boppam, gisu si boppam, wala ay relation bu am rek muy yàqu, wala lu mu mën di doon loo xamante ni cat daf ko yàqal. Lu bari nag nit ñaa ngi ko yaakaar lu nekk, fekk cat rek la. Mag ñi daan nañ wax naan cat dina fekk nit ba ci biir bàmmeelam, wax laa kulli alin. Kon nag loolee lu jara musul la. Secret bi ma ci joxe nag, képp ku ko def, bu nekkoon ci yow dana deñ. Te it su fekkente ni def nga ko, bu naroon na dal ci yow du la dal. Kon niñ koy defee moom lay bëgg a jàngale nii. Képp koo xamante ni nam nga kaa def rek, boo toppee vidéo bi dinañ la wax ni nga koy defee lépp lépp, incha allahu rabbi. Waaye laataa loolu, na ngeen abonné te partage, ndax loolu mooy jàppale chaîne bi. Képp koo xamante ni bëgg na ka liggéey rek, wala mu namm koo defal boppam, wala mu am kum koy defal, da ngay bind baada bismillahi rahmaani rahim ak salaatu ala nabi. Moom mooy comme nii ma ko bindee ci écran bi. Loolu benn yoon nga koy bind. Su ko defee nga bind laaya ji nekk suuratu Yaasin, aaya 79, laaya 79. Laaya jooju di xul yuhyihaa allazi anshaaha awwala maratin wa huwa bi kulli xalqin alim. Foofu rek nga yem ci laaya ja, nga bind loolu lim 66 fois. 66 yooyu nag ñaari yoon nga koy bind, maanaam benn 66 boo xamante ni bu dee cat dafa nekk ci yow, loo bëgg a dindi dafay deñ. Waaye bu dee da nga bëgg a aar boobu du ñëwaat nag, da nga ciy bind ñaar: benn bi da nga koy sangoo, benn bi nga takk ko. Waaye jeexagul, bind bi du loolu rek. Laataa ngay bind bind bi dafa am lu ko jiitu. Laataa ngay bind laaya di xul yuhyihaa allazi anshaaha awwala maratin wa huwa bi kulli xalqin alim bi, da ngay zikkar lii ci daa ja nga koy bindee. Bu dee daa nga koy bind, da ngay tim daa ji, zikkar ko ci lii 21 fois. Bu dee yoroo daa, big feutre la, ci cetu big bi da nga ciy zikkar lii 21 yoon. Mooy ñaan gi ma bind nii ci écran bi, commencé ci wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa ba ca fihi shifaa'un linnaas. Loolu ngay zikkar ci big ba wala ci encre ba nga koy bind 21 fois, tufli ko ca, doog di commencé mbind mi. Waxoon naa ne nag mbind mi 66 xul yuhyihaa allazi muy aaya 79 sourate Yaasin bi, ñaari yoon nga koy bind. Bu dee ne da nga bëgg a dindi li nekk sa yaram rek, da nga koy bind benn yoon. Waaye bu dee da nga bëgg a bind pare aara bi du ñëwaat, benn donc si biir takk, benn bi nga bind ko nga sangoo ko. Waaye bi ngay sangu da nga ciy naan itam. Bu ko defee nga bind xaatim bii ma bind, moom ñaari yoon nga koy bind. Moom it benn bi da nga koy takk, benn bi nga boole ko ci li ngay sangoo ak li ngay naan. Boo ko defee lii 7 fan nga koy sangoo, waaye nag bisub dimanche lañ koy door, ndax gis nga xaatim bi sax, xaatimu Suleymaan bi, mandarga étoile bi jour dimanche lay door. Lii daal képp ku ko def, cat dina denc ci yow àqatu xaat yi bi iznillahi taala. Ñu ngi sant ñëpp, di ñaan képp koo xamante ni gan la ci chaîne bi rek ngay abonné tey partagé, ndax njëriñ luñ dugalaat nga jot si. Yàlla suñu boroom defal ñu jàmm, Yàlla ñu buur Yàlla sagal, jéggal ñu te suturaal ñu, fu ñu jëm jagal ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.